إن نبينا الرسول أحمد.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ci ndigalu Serigne Touba, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci kilifteefu Serigne Ahmadou Mahtar Mbacké, xalifa Daaru Khoudoss, ak Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang, xalifa Maam Thierno Birahim Mbacké borom Daaru, Serigne Cheikh Bambali Mbacké, xalifa Serigne Mbacké Madina, ak mboolem fédération daayira Serigne Mbacké Madina yi, ànd ak Serigne Bassirou Mbacké Asta Dieye ak mboolem fédération ak daayira yi aju ci kër borom Daaru, ak Serigne Cheikh Alim Diène, xalifa Maam Cheikh Issa Diène, mboolem waa Njenne ak mboolem comité de pilotage màggaluk Thiéyène Jolof ñoo yëgle màggaluk Thiéyène Jolof 2025 bi ñuy woote samedi 4 fan ci weeru janvier 2025. Di ko yëgal njabootuk Sëñ Tuubaa gépp, mboolem njabootuk borom daaru, mboolem njabootuk Serigne Mbacke Madina, mboolem njabootuk Maam Cheikh Issa Diène, mboolem cheikh yoonu murit, mboolem talibe yi ci biir réew mi ak bitim réew, mboolem jullit yi, mboolem këru diine yi ak mboolem wëllëre yi. Muy bésub fàttaliku 5 at yi Cheikhul Khadim def Thiéyène Jolof gannaaw ba mu jógee Gànnaar, di bésub yoonu murit yëpp, di bésub pajum ajo, samedi 4 fan ci weeru janvier 2025 ca Thiéyène Jolof. Ñuy ñaan Yàlla képp ku ko teewee mu doon sax defaru tey ak ëllëg ci barke Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.